Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te saxal ñu ci sunu diine, dëgëral sunuy tànk ci topp ko ba keroog ñuy taseeg moom, mu gërëm nu, yërëm nu, daal di nuy dugal fi nga xam ne mooy àjjana te mu muccal ñu ci sawara. Yàlla na nu Yàlla defal loolu, mbokk jullit ñi. Ginnaaw loolu, noo ngi leen dalal ci seen yóbbalu suba, di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, comme ni leen ko waxe woon, donc dañuy tàmbali incha Allah tey suratul Qasas. Suratul Qasas aw saar la wu nekk ci Alquranul Karim, nga xam ne boo ubbee kaamil bi ni mu toftaloo mooy saaruk 28, ñaar fukkeel baak juróom ñett, saaruk ñaar fukkeel baak juróom ñett, bokk ci saar yi nga xam ne Makka la wàcc, am ci ay aaya 88 aaya. Kon loolu mooy saar wi nga xam ne moom lañ tànn. Suñ Borom tabaraka wa taala di ci nettali li nga xam ne mooy histoire bi doxoon diggante yonente Yàlla Muusa ak ki nga xam ne mooy Firawna. Saar wu bari ay njàngat lool la nag, bari ay leçon lool ñeel ab julit, moo tax ñu tànn ko. Kon noo ngi ñaan mbokk julit ñi ñu topp ñu bu baax a baax a baax. Koo xam ne nag mën nga di jël note, maanaam di jegeñal ab feuille wala ab kaye di jël note, wala ngay topp bu ubbi sa kaamil Alquran di xool fu ko defee fu ñu yem nga xam ne fii leen yem, suba foofu la ñuy tàmbale incha Allah. Loolee dina ci am solo. Borom bi tabaraka wa taala, ginnaaw am bi ñu waxee a'uuzu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, suñ Borom Yàlla subhanahu wa taala mu ne ta siin mim, tilka ayatul kitaabil mubin, natlu alayka min naba'i Muusa wa Firawna bilxaqi li qawmin yuminuun. Borom bi tabaraka wa taala mu ne ta siin mim, loolu ñetti xaraf la yoo xam ne borom bi moom la ubbee saar wi, te Yàlla képp moo xam lu mu ci namm. Suñ Borom tabaraka wa taala dong moo xam lu loolu di tekki. Loolee nag kéemtaanu Alquran la, kéemtaanu Alquran la, ndax Alquran ay arab lay làkk. Yàlla wàcce ko ci yonent buy làkk arab, ci ay nit ñoo xam ne ay arab lan, bokkoon ci arab yi gënoon a dégg arab ci jamono jooju. Ànd ak loolu suñ Borom def ci biir Alquran ay leetari arab yoo xam ne arab yi ñoom mënuñoo xam lii lan la. Bokk na ci alif laam mim, bokk na ci kaaf ha yaa ayn sad, bokk na ci ta siin mim bi nga xam ne moom lañ tiim. Kon firi bi nga xam ne moom la ci borom xam-xam wax daal mooy suñ Borom Yàlla moo xam lam ca nam. Kon tilka loolee aayaatun ay kéemtaan la, aayatul kitaab kéemtaani téere bii la, almubin bi di aji leer naññ. Waaw, natlu borom bi ne dañuy jàng alayka ci kaw, ci sa kaw yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, min naba'i Muusa, lenn ci histoire yonent Yàlla Muusa, wa Firawna ak histoire Firawna, bil xaq ci dëgg nag. Maanaam liñ lay nettali nii ci histoire bi diggante yonent Yàlla Muusa ak Firawna, borom bi ne na nettali gi bil xaqi ci dëgg lay tegu. Li qawmin, noo ngi koy defal ay nit ñoo xam ne yuminuuna, dañuy gën ñoo gëm Yàlla. Kon suñ borom Yàlla tabaaraka wa taala wax na yonent bi ne ko dinaa la nettalil histoire Muusa ak Firawna, waane nettali gi nag mooy dëgg, ci dëgg lay tegu.
Maanaam li ma la ciy nettali histoire bi noonee la demee, loolee mooy dëgg. Yeneen nettali yi ngi ciy dëgg yépp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom bi xamal ko ne demewut noona. Waaye nag nettali gi dañ koy defal ay jullit, ay ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla, li qawmin yu'minuun, bu ko defee seenu gëm Yàlla mën caa yokkoo. Borom bi tàmbali nag mu ne inna Firawna, naka Firawna, ala dafa rëy, dafa rëy, dafa doon rëy rëyu fil ardi ci kaw suuf, wa jaala ahlaha, mu def jàpp ña nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon ak moom ca kaw suuf, chian, mu tàqali leen, def leen ay kuréel, def leen ay pàcc-pàcc, yastadifu taifa, jàpp benn ci kuréel yi di leen néewal doole, di leen néewal doole. Dégg nga, yastadifu taifatan minhum yudabbixu abnaahum, bu ko defee ñi la nga xam ne da leen a jàppoon di leen néewal doole, moo ngay rendi seen doom yu góor ya. Buñ amee ay doom yu góor mu rendi leen, wa yastaxyi nisaahum, waaye di jëfandikoo ci wàllum bànneex li nga xam ne mooy seen doom yu jigéen ña. Innahu, moom Firawna, kaana minal mufsidiin, ci yàqkat yi ci kaw suuf la bokkoon, ci yàqkat yi la bokkoon. Wa nuriidu, borom bi nag ne man Yàlla ma namm, an namunna ala alladina stud'ifu, borom bi ne léegi nag Yàlla, man Yàlla dama namm ma xéewale, ma xéewale ña nga xam ne ñoom lañ doon tuutal di leen suufeel fil ardi ca kaw suuf. Wa naj'alahum, borom bi ne ma def leen ñu nekk a'immatan, ab mbooloo, ab xeet boo xam ne ñoom ñëpp dañuy mujjoo booloo doon benn. Wa naj'alahumul waarisiin, bu ko defee ma inversé waat li nga xam ne mooy pouvoir bi, daal di leen ko jox, foqati pouvoir bi ci Firawna daal di koy jox nit ñooñee, inversé waat mbir mi. Mbokk jullit ñi, juróomi aay yi nga xam ne moom lañ tàmbalee, buñ ko doon tënk mooy dañuy wax ne sunu borom Yàlla tabaaraka wa taala yëgal na yonent bi alayhi salaam ne ko damay nettali ci sa kaw histoire Muusa ak Firawna, ci nettali goo xam ne ci dëgg lay tegu, waaye noo ngi koy defal ay nit ñoo xam ne nit ñu gëm Yàlla la ñuy doon. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne Firawna day nekk na ci kaw suuf si di ko rëy rëylu lool, aj boppam fu kawe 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 kawe, jàpp ay doomi aadama ni moom ci kaw suuf, di leen jaamloo, di leen néewal doole, noot leen, di leen dundloo esclavage ci loo xam ne nekkul ci dëgg. Borom bi tabaaraka wa taala nee na sax moom eggoon na ba jàpp ay doom yu góor, maanaam ku juddu di doon góor rek mu rendi, ku juddu di doon jigéen mu jàpp la, yar la, boo màggee mu lay jëfandikoo. Moom Firawna day yàqkat bu rëy la woon bu nekkoon ci kaw suuf di yàq. Suñ borom nag mu ne nag ba ma nammee soppi mbir mi, dama wërsëgal xéewala ak kattan ñële nga xam ne mbooloo mële nga xam ne Firawna da leen a tàqale woon di leen néewal doole. Borom bi nee na ma daal di leen boolewaat leen, boole seeni xol ba ñu dëppoo ñoom ñëpp nekk ab mbooloo. Borom bi nee na ma daal di foqati li nga xam ne mooy nguur gi ma joxoon Firawna, daal di koy delloo nit ñooñee nga xam ne Firawna moo leen doon néewal doole. Kon mbokk jullit, am na ay jàngat yuñ mën a jàng ci laay yi. Bi ci jiitu mooy réeréelu gi nga xam ne Firawna nekk woon na ko ci kaw suuf. Loolu bu ngeen seetloo mooy li borom bi njëkk a tudd ci mbonte gi nga xam ne Firawna nekke woon na ko. Firawna mboolem ay jëfam yépp a bon, dara baaxu ca. Waaye li borom bi gën a njëkk a duut baaraam mooy rëy rëylu gi nga xam ne da ko fay nekke woon. Loolu mat naa bàyyi xel. Ab julit du rëy rëylu. Borom bi tabaaraka wa taala buggul kuy rëy rëylu. Yonent bi alayhi salaam wax na ci ab xadis bu wér ne képp koo xam ne faatu nga te ba ngay faatu rëy rëylu ak lu mu tuuti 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 nekk na ci sab xol, yonent bi nee na doo dugg àjjana, doo dugg àjjana. Man maata wa fi qalbihi mithqaala darratin min kibr laa yadxulul janna. Yonent bi nee na du dugg àjjana koo xam ne faatu na te luy tolloog pepp suuf ci ak rëy mu ngi ci xolam. Yonent bi nee na kookee du dugg àjjana, du dugg àjjana. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Beneen ba ci des mooy Firawna tàqale gi mu daan tàqale nit ñi. Waaw, tàqale gi mu leen daan tàqale, di gënaat li ñii, di yëkkati ñii, di suufeel ñee. Loolu it ak njàngat da caane. Mooy lan? Mooy nit ñi bu ñu booloowee ci la ñuy doon ab kàttan, ci la ñuy am kàttan, waaye bu ñu tàqalikoowee rek daal di néew doole.
Firawna nag ba mu ñëwee bëgg leen a jiite, dafa ñëw daal di utiliser loolu, maanaam fexe bañ tàqalikoo, di xuloo, di xeexoo, di tojante ay bopp, di jëwante. Te bu ko defee Firawna xam ne ñii néew nañ doole nag, mu daal di ñëw nag toog seen kaw bopp ya, jiite leen. Beneen bi ci des mooy Firawna dafa amoon ay njabarkat yoo xam ne ñoo koy seetal di ko wax. Benn bés dafa am ci njabarkat yi ñu ñëw ne ko: yow day ki nar a daaneel sa nguur gi ab góor lay doon, xale bu góor bu nar a judd ci at mii moo nar a daaneel sa nguur gi. Bu ko defee Firawna daal di lancé benn décret, laa dina kon bés ni ki tey bépp góor, képp ko am doom muy góor rek, jàpp leen ko ngeen rendi ko, jàpp leen. Bu ko defee soldaar yi wër dëkk bi, kuñ gis nga ëmb ñu toppal di la suivre, di la suivre. Boo amee doom ñëw xool, bu dee góor ca tàng tàng ba lañ koy rendee, wala iyaadu billah, ca tàng tàng ba la ñuy rendee liir ba bu dee góor la, subhanallah. Bu dee jigéen moom ñu bàyyi ko noonu muy dund, bu màggee ñu jël ko daal di koy def jaam, di ko jëfandikoo ci mbirum bànneex. Borom bi tabaaraka taala daal mu leeral ne Firawna daal ab yàqkat bu rëy la woon bu nekkoon ci kaw suuf. Beneen a ngi noonu, beneen jàngat baa ngi noonu, mooy yàq ci kaw suuf. Borom bi tabaaraka taala toujours da koy ŋàññ, da koy joxoñ tamit. Xoolal Yàlla tabaaraka wa taala ba mu nammee bind aadama wàcce ko ca kaw suuf, inquiétude bi malaaka yi njëkk a am, muy jaaxle ba malaaka yi njëkk a am, mooy ndax Yàlla doo fa wàcce koo xam ne dafay ne di yàq. Atajalu fiha man yufsidu man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gis nga bi borom bi tabaaraka wa taala ne malaaka yi dama bëgg bind ab mbindeef wàcce ko ca kaw suuf, la njëkk a tiital malaaka ya, allahu akbar, mooy ndax Yàlla doo fa wàcce koo xam ne dafay ne di yàq, di tuur deret. Kon yàq, mbokk jullit ñi, lu baaxut la ci kaw suuf. Xeeti yàq gu mu mën a doon nag, moo xam rey la, jàpp nit ñi di rey ci lu dul dëgg, wala sax ngay yàq environnement bi ci dagg ay garab yoo waru dagg, dégg nga, ci yàq ci géej gi, dafa sotti ay produits yoo xam ne mën na rey jën ya fa ne, dégg nga, ci tuur ay mbalit foo ko warul tuur, bu ko defee xet gi di dégager wu fu ne, bënn sak foos ci mbedd yi, bu ko defee ndox mi di tuuru foofu, di tilimal mbedd mi, di xeeñal kër yi, dégg nga, di ŋàcc sa foos ñëw ba ci digg mbedd mi, bëccëgu ndara kàmm nga gas ko, di ŋàcc sa foos di fa sotti, baare mbedd mi muy xeeñ, xet gi di ubbale koñ bi. Loolu mbokk jullit ñi bokk na ci yàq ci kaw suuf. Bokk na ci yàq ci kaw suuf tamit mooy nga am sa xew bopp, sa xew daal di baas mbedd mi, baare ko te waxtaanoo ci kenn, diisoo woo ci ak waa mbedd mi, diisoo woo ci ak sax ak ñi nga jàkkaarool kër. Bu ko defee ñi war a jàll dox seeni soxla duñ mën a jàll, ñu amu oto war faa jaar duñ fa mën a jaar. Loolu bokk na ci yàq. Bokk na ci yàq ba tey tali bi nga xam ne dañ koo defar ngir ay oto di fa jaar ak fu nit ñi di jaar, ab jaaykat daal di ñëw lal ci pegg tali bi nga xam ne nit ñi war a dox doxi seeni soxla fa la ñuy jaar. Loolee lépp mbokk jullit ñi xeeti yàq la. Yow mi nga xam ne yaa moom sa woto, nga ñëw ba ci pegg tali bi daal di ko fay de dit gaare, bu ko defee daal di jël espace ci tali bi, bu ko defee fu waroon doon ñaari voie far mujjee doon benn voie. Loolu it mbokk jullit ñi ci xeeti yàq la bokk. Yow miy naan sab kaasu café wala sa mbuusu ndox it daal di koy sànni noonu ci mbedd mi, naan sab kaasu café ba mu jeex ne ko xir sànni ci mbedd mi, wala sa mbuusu ndox ne ko xir sànni ci mbedd ma. Te yonent bi alayhi salaatu salaam xamaloon ñu ne bokk na ci gën a li bokk na ci ni ñuy xamee nit ki gën a suufe ab gëm Yàlla mooy koo xam ne bu gisee tilim ci mbedd mi da koy dindi. Waaw, yonent bi nee na ki nga xam ne bokk na ci gëm Yàlla, bokk na ci li gën a suufe ci gëm Yàlla mooy nga romb tilim ci mbedd mi wala luy gaañe nga randal ko. Bu fekkee ne dindi salte ci mbedd mooy gëm Yàlla gi gën a suufe ci jullit, kon naka ngay tilimale ab mbedd yow bu fekkee kon gëm Yàlla moo nga ci yow? Kon mbokk jullit ñi, nan defaraat suñuy comportement, nanu wëlbati ko waat, nanu xoolaat suñu diine, nan ko càmbaraat, xool ne diine ji ñuy dund diine ju civilisé la, diine ju civilisé la, diine la joo xam ne dafa respecté nit, respecté environnement, respecté société. Bu ko defee ñu xam bu baax li nga xam ne noonee leen war a dunde. Kon Yàlla bëggul daal kuy yàq ci kaw suuf. Bi ci des mooy borom bi tabaaraka wa taala wane gi nga xam ne kàttanam gi mu wan Firawna, ndax Firawna moo nekkoon ca nguur ga, nekk ca donkaasi ga, di néewal doole ay nit, di tuutal ay nit, di sukkandiku ci pouvoir am, Di néewal doole képp ko àndul ak moom. Ndax ñaari xeet ñoo nekkoon Égypte, muy xeetu Firawna, muy copte yi, ak xeetu yonent Yàlla Muusa, muy banu Israil. Xeetu yonent Yàlla Firawna nag, comme ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, ñuy néewal doole xeetu yonent Yàlla Muusa, di leen tàqale, di leen dóor, di leen tuutal, di leen jaamloo, di rey seen góor yi, waaye di mbindaanloo seen jigéen ñi, maanaam di leen jaamloo. Loolee borom bi tabaaraka taala ne bi mu dikkee ak kàttanam ak dooleem ak pouvoir am, ne xaaral ma foqati nguur gi ci Firawna, daal di koy jox Muusa. Bu ko defee ma inverse situation bi, wëlbati situation bi, muy xeetu Firawna gi nekkoon ci ak nguuru mujjee doon ñu torox, mujjee doon ci njaam ñeel xeetu yonent Yàlla Muusa gi nekkoon ci ay jaam. Gis nga situation bi ni ko borom bi wëlbatee, loolu dina leer ci kanam. Loolu nag la muy tekki mooy day tekki kàttanu Yàlla, doole Yàlla ci kaw suuf, wane ne borom bi tabaaraka wa taala lépp luy dox ci kaw suuf mu sotti, moom mooy ki ko seetaan, mooy ki ko seetaan. Bu ko sooboon léegi mbir mi arrêté, léegi rek mbir mi arrêté. Kon loolu it li muy tekki mooy ab julit ci situation boo mën a nekk muñal. Waaw, situation faiblesse, naqar, tuutal guñ la mën a def, muñal te jàpp ci Yàlla, jàpp ci diine, te wallahi bés borom bi tabaaraka wa taala dina ñëw daal di soppi loolee lépp ci quelques minutes. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral, taxawal ñu, daal di ñuy taxa, daal di ñuy daal di dëgëral suñuy tànk ci diine. Kon ñu teg suñu tànk foofu ba ëllëg incha Allah ñu àggali. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.